Bi ma nuyoo borom dëkk bi nga xam ne ci kàddoom laay waxee ak kàddu Aliou Ndiaye, mais di sant waa dëkk bi yépp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla saxal fi jàmm, di ko ñaanal commune bépp, Yàlla saxal fi jàmm. Bi ma nuyoo sëñ Xalil mi nga xam ne moo jiite mbir yi, di jarbaatab dëkk bi, di doomu dëkk bi, di léppi dëkk bi, ba mu toogee ba mu commencé ak léegi, ànd ak ñi war a àndat, muy sëñ Mbàkke Mbàkke mii nga xam ne dafay nekk ci loo xam ne lii neex Yàlla rek la fi nekkee, ànd ak sëñ Cheikh Lo, ànd ak Moustapha Niang, ànd ak monsieur le maire ak Mame Balla, ñu àndandoo def seen association bi ñu def ak Ablaye Ngom. Ñu leen ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxawal, Yàlla yëkkati ko bu baax a baax ba la ngeen ci yaakaar Yàlla def ci lu ëpp seen njort. Gannaaw sëñ Xaalis nag, nuyoo bi sa loxo laa koy teg, nga tegal ma ko ci ñoom ñi nga àndal ñépp. Li ci des mooy dëkk bi nag, dëkk yi nag, di sant dëkk yépp, ndax dëkk yaakaar naa tey boo ko seetee ku lim da nga juum mbaa doo limee doo matal. Commune bi yépp ñëw nañ daal ci gàttal. Di sant chef de village yépp, chef de village commune bi yépp ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Di sant waa dëkk yi, ndax mobilisation bi ñu def, wax dëgg Yàlla, rafet na lool. Waaye nag sëñ Xalil da lay xamal ne la lii ngeen def day loo xam ne lii dafa kawe suñ njort, ndax alxuraan da du ay caaxaan. Ndax su ngeen toogee toog ba xalaat xalaat bi ngeen xalaat ne day def tari alxuraan, ne ngay lay ko di ko tari alxuraan, ñun waa ngay mënatu leen a fay. Te kenn koo xam ne kii nekk na ci commune bi mun leen a fay, kenn koo xam ne kii yor na ay ab dongo muy jàng mun leen a fay. Kon nag yal na leen Yàlla fayal. Ñu ngi leen sant nag, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ñëpp jàmm, ndax àddina dara dafee nekkut, dara métiwu fi, ndax lépp Yàlla. Yàlla mi nu sàkk boole ñu, boole ñu bokk gi foog ñu boolee xamuñu ko. Kon nag nanu Yàlla boolee, nan ko jàpp. Kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Su fekkee ne gërënte dafa am wala nga sàkk askan wa nga bëgg, ñun ñëpp fi ne ku santut mbaa nga sant Faal mbaa nga sant si, waaye Yàlla dafa loolu. Yàlla mooy xool ki ko soob ak askan wa ko soob, Yàlla boole ko fa. Kon bu nu Yàlla boole aw askan, ñu bokk nekk ci commune, bokk commune, bokk réew mi, ñun ñëpp nañ àndandoo jël suñ xol yi tàppe ko, génne suñ xol lu ci nekkan ci loo xam ne li ay ñaawteef la, ñu jéem koo raxas, fas yéene cee def lu leer nañ, Yàlla may ñu xéewal. Ndax Yàlla kat buy wàcce xéewal tam, man day jànguma, mais Yàlla buy wàcce xéewal tam, fa mu ko wàcce, ñooñ dañuy juboo déggoo. Te ak juboo ak déggoo moo yor am réew, ak juboo ak déggoo moo yor ab commune, ak juboo ak déggoo moo yor ab dëkk. Kon nag man de dama ñëpp baal àq, baal naa ñëpp àq, topp ma kenn àq. Lépp lu waay soxla itam, toog wax ko, wax ma ko, ma dégg ko. Su ma ko mën saafara dinaa ko saafara, su ma ko mën saafara itam danaa ci def la nga xam ne mooy sama kéemtalaay kàttan.
Gannaaw ba ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi ñu may ñu teewoon fi daaw, ren ñu teewaat fi, nu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala yan nañ fi yàgg a teew ci at yu bare bare bari. Ñu julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy suñu royukaay, ndax moom la ñuy yonent bi alayhi suñu borom subhanahu wa taala ne roy leen ko. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun asana. Ñu julli ci moom, di ñaan Yàlla dotti ay leer ci moom ak mboolem ay saxaabaam ak i saxaabiyaatam ak mboolem koo xam ne jaaroon na ci kaw suuf, nangooloon borom bi subhanahu wa taala, di ci jéem sa kéemtalaay kattan ba wuy ji sa borom ak foo mën a nekk ci biir suuf. Yal na Yàlla fekkale fa yërmande. Wane ne ndaje ma ñu def ca biir ngay Sa wàll mi ngi nii, yal na Yàlla yokk seen leer. Fa tabarakallahu, ñuy nuyu kilifay dëkk bi te mooy chef de village bi, sëñ Saliou Ndiaye, di nuyu itam imaamu dëkk bi, sëñ Mbakke, di nuyu mboolem notable yi nga xam ne yépp ñoo nekk fii ci biir Ngay, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu itam monsieur le maire bi nga xam ne moom itam moo yilif commune bi yépp. Ñu ngi koy nuyu di ko ziare. Ci noonu la ñuy nuyee mbooleem waa commune bi yépp, fu dëkk nekk te nit jóge fa wala boog amoon yéene ñëw, fa tabaarakallaahu, ñu ngi lay jox suñ loxo xol di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Fa tabaarakallaahu, suñ kàddu gi nag mi ngi ci jóge ci ittihaadul madarisul quraaniya fi baldati Ngay, muy kàddoog ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñu daara yi organisé lii. Man maay wax ci seen kàddu di wane ne ndaje mi defoon nañ ko daaw, ren alhamdulilahi rabbil alamina defaat nañ ko. Xam naa xel day fat, waaye sëñ Maxtaar Kebe bii nga xam ne moom itam mooy suñu ustaas bi war a ñëw tey, war ñoo waxtaanal. Ñu ngi lay nuyu bu baax ustaas, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la ndokkeel ak délégation bi nga àndal yépp. Di nuyu mbooleem ñi fi rot si ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ak fu ñu mën a jógee ci commune bi wala boog ci bitti commune bi sax, ñu ngi lay nuyu di la tatakal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ni ñu fi teewee, yàlla nañ fi teewee ay déwén yu baree bare bari te kenn bañ a manqué, te ku ñëw yàlla na nga gën a yokk. Ittihaad bi nag yàgg naa doxal ay tànkam ci biir commune bi. Bu ñu jógee ci sëriñ daara bi, bu subaa ñu dem seeti keneen, bu ëllëgatee ñu dem keneen, di ko wër, di ko wër, ba tey nag ñu ne daal li ñu bëgg mooy ñu dajee ci commune bi ñun ñëpp, mbooleem koo xam ne yaa ngi bokk ci commune wala bokkoo ci, ñu bokk dajee fii, fàttalante lenn ci ayatil alquranu karim, waaye tam woo kenn koo xam ne ci ñun la bokk, waaye dafa génn, mu ñëw waxtaanal ñu ci wàllu diine, loo xam ne lii danañ ko mën a yóbbu ren ba déwén. Kon sëñ Muxtaar Kebe bi moom la ñu invité, moo nar a waxtaan. Ñun dañuy wax ne rek da commune bi am na ay daara yu bare bare bari yu fi nekk. Kii ci sama kanam mooy sëñ Abdul Ahad, mi ngi dëkk Kër Masamba, moo ko sëñ Saaliw ñoo bokk nekk foofu, mu teg ko fa. Fa tabaarakalaaw, mu yor fa moom itam daara di jàngale di yar. Nekk na ci peggam moom itam sëriñ Muudu Abdoulaye Fall, moo ko sëñ Bada, ñoom itam ñu ngi Kër Masamba, yor fa seeni daara di jàngale di yar. Yal na Yàlla barkeel leen. Ak sëñ Ngunda Fall, moom itam fa tabarakallahu ma nga foofu Kër Masamba. Bu ñu demee Njaak Caaxo, dañ fay fekk sëñ Mor Kan, moom itam fa tabarakallahu, xaw ma ñëw na, xaw ma ñëwul, waaye moom itam ma nga fa yor daare alquran, bokk ci kilifa yi nga xam ne macha Allah, moom itam day jiite ca jumaay Xuru Mbàkke jooju. Kii moom itam mooy sëñ Abdou Jaxate nag, mooy kilifa gi nga xam ne mooy suñu kilifa. Moom itam mi ngi dëkk Xuru Mbàkke, waaye teg fa doomam sëñ Basiiru Jaxate, ñoom itam ñuy jàngale di yar, fa tabarakallahu, yor fa daare alquran. Am na ku ñu wax Jibi Ba, xam nga xamul ñëw na wala ñëwul, moom itam ñëw na, mi ngi dëkk Mbukki, moom itam yor fa daare alquranu karim ak ca Cees di jàngale di yar. Kon sëñ bi moom itam macha Allah, yal na Yàlla barkeel jéego yi. Boo ñëwee ba sawkaar yi, da nga fekk Mouhamed Siwaan, moom itam ma nga fa yor daare alquran di jàngale di yar. Nga ñëw ba Gànjol, nga fekk fa oustaz Baba Guèye, moom itam mi ngi fi yor daare alquran di jàngale di yar. Boo ñëwee ba Yéeri, da nga fekk Mouhamed Sow, moom itam dekkal daara yi papaam muy sëriñ Ismaïla Sow, moom itam muy jàngale di yar, fa tabarakallah. Boo ñëwee fekk fa Ngañ Fall, moom itam ci biir Yéeri, muy dekkal ba daara yi papaam sëriñ Mouhamadou Sow, yal na Yàlla yokk yërmandeem, yal na Yàlla dolli ko leer fa mu nekk, moom itam di jàngale di yar, fa tabarakallah. Boo ñëwee moom itam ba Géejaale, da nga fa fekk ku ñuy wax Maam Balla Seen, moom itam mi ngi nii sama gannaaw, Yor fa daaray Alquranu Karim, moom itam di jàngale di yar. Boo ñëwee Yësi, imam Babacar Ndaw mi ngi nii, moom itam soo ñëwee ma nga yor daara alxuraan ju mag, moom itam di jàngale di yar. Moo sëñ Maam Mbay Ñang mi nga xam ne moo yor kàddu gi di woo xale yi di leen tariloo Alquranu Karim. Yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Boo demee ca Cinc, moom itam da nga fa fekk sëñ Cheikh Mbacke, mi ngi nii ci kaw taabal ji yor leetar yi. Moom itam mu nekk Cinc ci gox boobu, moom itam di leeral, di jàngale, di yar. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla guddal seeni taxawaay. Boo ñëwee ba Wadi Salaam, muy fii ci Ñaaxeen, da nga fekk Sëriñ Xalil Lo, moom mi nga xam ne moo jiite mouvement bi nga xam ne mooy ittihaad bi. Yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla yàggal seen yéene. Fa tabarakallahu, boo ñëwee fii ci Ngay, moom itam nga xam ne ki ñu dalal mooy sëñ Mbakke, moom itam mu nekk ci dëkk bi di jàngale di yar ay goneem, doon nañ tari léegi, ànd kook magam sëñ Maam Mor Mbakke. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla delloosi ko ci jàmm. Mu nekk fi moom itam di jàngale di yar, moom moo ñu dalal tey, ànd ak monsieur le maire bii nga xam ne moom itam mi ngi nekk Mbili. Monsieur le maire la, waaye dafa yor daare Alquranu Karim, nekk borom doctorat, nekk borom lijaasa yu bare bare bari. Loolu itam fa tabarakallahu muy sens bu rëy boo xam ne bi commune bi la ko Yàlla defal, ndax néew na nga dem ci Sénégal fekk monsieur le maire buy yor ay daara di jàngale di yar. Fa tabarakallahu, yor garaat yu tol noonu, toog ci àll bi, ci ngooye mi, ci ngelaw li. Fa tabarakallahu, loolu yombul. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay dalal jàmm yooyu itam, macha Allah, ci sëriñ daara yi la bokk. Yal na Yàlla guddal saw fan, yokk say xéewal. Yaag sëñ Mbàkke yéene ñu bokk dalal, ndax commune bi tey yaay borom, yaa fi nekk. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla yàggal mandat bi, yal na ci Yàlla def xéewal, def ci barke, def ci sutura. Fa tabarakallahu, man mii di wax ak yéen itam maa ngi nekk Yéeri, yor fa daaray Alquranu Karim di jàngale man itam di yar. Fa tabarakallahu, ñun ñëpp suñu bokk yéene mooy yëkkati Alquran ca kaw, fexe ba ndaw ñi nga xam ne ñoo toll ci jamonoy jàng, ñu fexe ñu dugal ci seen bopp yi Alquranu Karim, waaye dugal ci seen bopp yi sunna Saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba bu ëllëgatee bu ñu màggee xam naka la ñuy jaamoo seen borom, waaye xam itam naka la ñuy nekkeek seeni dëkkandoo. Fa tabarakallahu, kon yaakaar jooju Yàlla bu ko Yàlla tas. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir. Njaboot gi ñi am yaakaar ba dénk leen ndaw ñi, liñ ci yaakaar lépp yàlla nañ ci gis lu ko ëpp seen njort. Fa tabarakallahu, wax dëgg Yàlla, dénkaane dafa diis, ndax ku ñu dénk boo sañoon da nga cee def lu ëpp xalaata boroomam, waaye Yàlla mooy jàppale, yal na Yàlla jàppale leen. Kon man ci jataay boobu ci laa doon sànni kàddu, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla defal nu dégg ak topp. Sëñ Saaliw ci Saar, moom itam mi ngi nekk dëkk bu ñuy wax Cax Caareen, kër Sëriñ Abdou Khadir Sarr, moom itam dugg na ci daara yi, bokk na ci. Kon fa tabarakallahu, sëriñu daara yooyu yëpp nag ñooy bokk di leen sant yéen waa commune bi yëpp, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala ndaje mi niñ ko teewee yàlla nañ ko teewee déwén yu bare bare bari. Cant li nag ñu ngi ciy jiital waa dëkk bi muy waa Ngay, ndax wax dëgg Yàlla bu fekkee ne ñëw nañ fekk place bi mel nii, mu neex a toog, neex a dal, lépp set, kon waa Ngay la, ci góor ak ci jigéen. Seen jàpp ak seen taxawaay mel ni bis bi ñoom ñoo ko moom. Fa tabarakallahu, ko Yàlla Yàlla fay leen li ñu liggéey ci Alquranu Karim, yal na Yàlla fay leen ko te dana leen ko fay nag, ndax sunu Borom ku mu na ma fay daf lay xiir ci liggéey. Kon yal na Yàlla guddal seen fan, yal nañ leen yàgg a fekk si at yu bare bare bari. Mbokk yi, xanaa kon kàddu yooyu rek lañ ci doon sànni. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiq illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokki Ngay, maa ngi leen di nuyu. Su ma waxee Ngay nag, dama koy tàmbalee ci dëkk bi, jël loxo nuyoo bi teg ko ci loxol Sëriñ Saliou Ndiaye mi chef de village, mu jàllaleel ma ko ci mboolem waa dëkk bi. Su ma fi jógee, jël nuyoo boobu nag téyel ko sama bopp, Jox ko waa commune bi yëpp ak mbooleem gan ñi nga xam ni teewe nañ jataay bi. Tey jii daanaka aw ma fi woon kàddu, ndax ci turu maire laay waxe, te sama premier adjoint muy Baal Sall Ndiaye, xëy na sëñ bi da ko woo mu ñu nekk ci seen màggal gi tey, waaye moo waroon a jël kàddu gi, ndax mate na ko, xam-xam bi egg na fa, waaye cofeel gi waa dëkk bi am ci moom it egg na fa. Kon moo waroon a jël sama kàddu, waaye comme nekku fi, kàddu yi may wax moom laa koy jàllaleel, moom Baye Sall Ndiaye, di wax ne lii day ndam lu rëy la ci waa commune bi yëpp, ndax bis boo xam ni dañ fay daje, xol yi nekk benn, xalaat yi nekk benn, environnement cofeel ci seen biir nekk benn, defe naa loolu dara ëpp ko solo, dara féetewu ko kaw. Kon bis bi symbole la ci commune bi yëpp. Symbole nag dañ koy aar. Niñ koy aare mooy képp ku fi jóge tey jii, boo ñibbee nga xam ne bennoo rek moo am solo, bëggante rek moo am solo, xuloo amul solo, xeex amul solo, bañante amul solo. Kon tey da ngeen a joxe message bu am solo, Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Man nag bu may wax, xëy na ci turu commune bi laay wax, waaye ci mbubbum sëriñ daara wala doomi daara laay waxe, ndax moo ma ëppal solo, ndax mooy mbubb moo xam ne du ràpp. Mbubbum maire, léeg-léeg waaye benn waay def may wax ne ma: "Waaye yow lu ma lay wax, maire laa lay wax wala docteur laa lay wax wala sëriñ daara?" Ma ne ko sëriñ daara. Lu tax? Mooy maire gii may nekk, ma nekk nii tey jii, ëllëg ancien laay doon, ancien maire. Waaye ancien sëriñ daara moom ñaanuma Yàlla ci sama dund nekk, moom laa fas yéene nekk ba may génn àdduna. Kon moom ma ëppal solo lépp. Ni sëñ Ablaye wax nag, daara yi biñ ko sosee fii ci commune bi, mu lu toll ak 20 daara. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ak coppeeku gu rëy rëy ci commune bi. Bi fi daara yi ñëwee la coppeeku tàmbale, te bisub tey bii wane na loolu. Sëñ Mbàkke, nii ñu sëñ Maam moo bu baax, lu rëy la def, ndax fekk foo xam ne dara nekku fa nga indi fa dara, loola lu rëy rëy la. Te yaakaar naa daara amutoon ba bariwutoon côté yii, te yaa ngi fiy def liggéey bu rëy ci ndigalu sëñ Maam Mor. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na Yàlla dolli yokk aw fanam ak wéram. Noonu ma waxee laay wax Cenc, ndax Cenc it gis nga daara ja nam fa nekk. Xëy na sax yéeri ak yéeseeg yooyu yëpp daara yàgg na fa, maanaam mosu faa jóge ak yu demee noonu, waaye sos dafa jafe. Fekk ba dara nekkul nga bëgg faa def dara, coono bu ne di nga ko daj. Kon bu ngeen defee loolu, sacrifice ngeen def, Yàlla rek moo leen mën a fay. Xale bi jàng léegi fii alxuraan, aaya bi mu wax rek dafa doy. Inna alladina yatluuna aya kitaaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan taboora. Loolu la wax, alxuraan la. Ñiy jàng alxuraan foofu la départ. Waaw, di taxawal julli, di joxe asaka, def lu baax daal, maanaam commencé ko dina ci ñi jàng alxuraan. Nee na ñooñu yaakaar nañ commerce goo xam ne du am mukk pertement. Kon defe naa ni cant gi moom, en tant que maire de la commune, damay wax naan kasarallahu amsalakum. Waaw, yéen daal, yal na Yàlla baril ci sama commune bi ñu mel ni yéen, yéen lañ fi gën a soxla. Su ko defee nag, ma door a sant nag sëriñ daara yi ñëpp, di leen encourager, di leen wax ni daal ñu ngi ci seen ginnaaw, ñu ngi ci seen kanam. Bëgg nañ daal njàngum alxuraan fii ci commune bi, xar kanamam soppeeku bu baax a baax a baax, mu yaatu lool lool lool, ndax xale yii kat ëllëg Nañ jàpp ne ñooy nekk ci kanam. Bala ngaa nekk ci kanam nag, da ngay am lu nekk ci sa bopp bi ba noppi, nga door a mën a nekk ci kanam. Lépp luy nekk ci bopp nag, alxuraan a ci gën. Bu ca nekkee ba pare nag, leneen lu ca dolleeku, ñu xam ne loola moom bénéfice la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa dëkk bi, ndax gis nañ dëkk bi set na, mbaar mi macha Allah defar nañ ko, organisation bi am na solo. Kon waa Ngay yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne barkeb alxuraan yàlla na wàcc ci dëkk bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bokki Ngay yépp, di jël nuyoo Ngay di ko teg ci, bu dee dëkk bi, ñu di ko teg ci loxo suñu wëllëree, di suñu xarit, muy chef du village bi, Serigne Saliou Ndiaye, mu jot leen ñu ko waa Ngay gépp. Waaye di nuyu monsieur le maire, xaw ma nu ma koy tuddee, waaye xanaa kon ma def ko rek ab sëñ daara ci jataay bi. Waaye faw ma def ko nag monsieur le maire ngir mu man maa jotalal sama nuyoo ci gox bi yépp. Waaye ma jël sama nuyoo teg ko ci loxo Sëriñ Ibrahima Khalil ngir mu jottalil ma lépp, tasaareel ma ko ci ittihaad bi. Waaye mu mel ni bi ñu may jox kàddu gi, dafa am nuñ ma ko joxe, muy kàddu parents d'élèves yi. Wante mu am noo xam ne tey noonu laa dikke woon, muy kàddu goo xam ne donte tuuti naa ca, sëtëx naa ca biir, moom laa indi woon, muy kàddu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, xalifatul am, ayadahullah wa nasara. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral ay cëram, yal na Yàlla tëbb ko kàttan ba yéeneem ci liggéey bii mu sémb mu àggale ko, saytul ko boppam ba mel na mu ko bëggee, tan ànd kook moom. Ma jël nag nuyoo boobu nga xam ne moom laa ko nuyu, waaye ma indi nuyoom moom ci boppam. Ndax lan may ki ma koy indi biig rek, maa ngi jokkoo ak waa kër ga, mu mel ne amoon na yéene ci yebal fi ndaw, wante Serigne Moustapha, xam ngeen ne daaw ci waxtu wii noo bokkoon jataay bi, wante mu mel ne fan yii yëpp dafa toogul ba fi may waxe ak yéen, defe naa ne ma nga Saalum ci ay yónnent yu mel noonu, ay course yu demee nii ak ay yónnent yu ko sëriñ bi di yónni. Ba tax na ngant loolu bi ma ko jotee daf maa xamal ne ma yow daal suñu kàddu foofa doy nga ci sëkk, donte nag matewuma ko, donte tuuti naa ca lool, waaye ma jot nuyoo boobu nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci xalif général des mourides ak cant googu jëm si ci ittihaad bi, jëm si ci ittihaad bi, waaye jëm si itam ci mboolem koo xam ne ku leen di jàppale nga bokk. Jàppale ittihaad bi nag, bu ma ko waxee, bu ko sëriñ bi dee wax, mooy ñi nga xam ne nangu nañu ne ñoom de lañ waroon a xam démb xamuñ ko ci diine, Waaye nangu nañoo jël seen ay doom joxe ko ci daara yi ngir lan? Ñu mën leen a wuutu ëllëg, te buñ leen wuutoo, wuutu leen ak nu wuute ak nawoon démb. Te loolu mi ngi feeñ ci jotaay bi, ndax ay gone yu ndaw ñoo fi doon jàng Alquran léegi. Waaye mu mel ne aw lay, ndax Alquran aw lay la, mu yey la mbaa mu yeyal la. Defe naa noonu la ko Yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam, aw lay la woo xam ne benn mu yey la mbaa mu yeyal la. Kon mu mel ne waa gox bi bu ëllëgee ba sun Borom tabaraka wa taala naa alam yaatikum nadirun, mu mel ne buñ ca tegee bàlle itam, lor ja ca tege woon, ja ca war a tege, Yàlla mën na koo teggi, ndax ñi ngi koy teggi ci seeni gone. Kon mu mel ne sëriñ bi day soññee rek ci ñu gën a góorgóorlu ci fabaat, jàppalewaat xale yi, waaye jàppalewaat sëñ daara yi bañ mën a toog ci daara yi ba mën a def liñ war a def. Jàppale dongo yi daara yi itam, bàyyi leen ci daara ji ba nga xam ne li sëñ daara bëggoon a def ci ñoom dana ko mën a def. Loolu sëñ baa ngi ciy soññee bu baax. Ñu fab itte yépp def ko ci lenn, te mooy Alquran. Ndax balaa muy defar sa lépp, il faut nga bàyyee ko sa lépp. Moom soo ko bàyyee sa lépp, mu indil la lennam, te lennam lu xaj ci say aajo amul. Lenn Yàlla lu xaj ci aajo yi kenn ci nun amul. Te suñ ko joxee suñ lépp, sëriñ bi nee na mu yoral na suñ lépp. Te loolu defe naa ne xanaa dama koy wax ngir ñi dugal seeni doom ci daara ji te ñoom jàngaguñu woon, waaye sëñ daara yi ñoom waxuma leen ko. Dama ko nettaliwaat loolu, xëy na kon fàttali lay doon, waaye sëñ daara yi moom waxuma ak ñoom ci loolu. Jàpp nañ ci bu wér a wér. Indi nañ daara yi bam jege ci bépp dëkk ci gox bi. Kon wutal nañu leen aw lay woo xam ne man ngeen cee sukkandiku bu ba ëllëgee ngeen yey. Kon loolu sëñ daara yi def nañ ko, sëriñ bi mi ngi sant bu baax ci loolu. Di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ngeen xam ne kum ci mën a doon ci yéen mbaa ci noonu, kum ci mën a doon ak fa nga nekk, sëriñ bi jàpp na ni koo mën a doon fa nga nekk moom nga fa nekkal, ndax la nga fay def moom moo waroon a ñëw toog ca gox booba, toog ca barab booba di ko fa def. Kon la nga fay def, gëm na bu baax ne moom ngeen koy defal. Kon mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla itam bu baax a baax mu gën leen a jàppale te téyel leen boppam, te bañ leen a bàyyeeg seen bopp, waaye bañ leen a bàyyeeg kenn. Na leen Yàlla téyel boppam bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, barke weeru koor wii ñu koy taxawalee. Sëriñ bi daal ak cantam ak kàddu yi nga xam ne moom la wax, ma waroon koo jot li moom lottu naa ci, tuuti naa ci lool. Waaye nag ñu xam ne daal moom bég na, ñu xam ne moom daal sant na bu baax a baax, ñu xam ne moom daal képp kenn ci noonu fa nga toog di fa liggéey, la nga fay liggéey, gëm na ne moom ngay dimbale rek. Ndax bu ko mate woon, bu ko ak manam mate woon, kenn ku ci ne dana la fekk fa nga toog.
Ba nga xam ne moom li ngay def ñor na ko, waaye lii la Yàlla dogal. Kon ñàkk a teew ci jataay bi waxuma ko, waaye lam bëggoon ci boppam moom, daara ju ne mu taxaw ca. Yéeneem moom ci boppam mooy daara ju ne mu taxawal fa boppam, xool ko, nemmi ko daara ja. Lii moo doonoon yéeneem. Kon mi ngi la ba mu lot tey ci loolu, mi ngi yónnee ak cantam, di leen ñaanal itam Yàlla jàpp ci ba benn rëq-rëq bañ cee am. Waaye di soññ itam ñi nga xam ni ñooy fab seeni doom di indi ci daara yi, mu di leen ñaan, di leen ñaax, waaye di leen sant gannaaw bu mu leen santee te gërëm leen itam, mu di leen soññ, di leen ñaax ci ne nañu bàyyi dongo yi ci daara yi ba sëriñ daara yi noppi ci ñoom. Nañu bàyyi dongo yi ci daara yi ba sëriñ daara yi noppi ci ñoom te bañ leen a yàkkamti. Ndax bari na ci koo xam ne dana jël doomam ju ndaw yóbbu ko ca daara ja, fekk rek dafa mel ni daf koo xaw a xatal ca kër ga. Waaye saa yu ko xoolee mu mel ni war naa man dara rek, xelam mépp si dem jëli ko lay nekk. Ne sama genn góoru ràbb gu xoromu joxe doomam ca daara ja muy jàng, ba mu yàgg mu fekk ko fa muy jàng li ilaafi Quraysin ba ci fal ya'budu rabba haazal bayt, mu daal di ko ne: "Yow kay matal nga ab ràbb kay, bu jàngee sa rabba haazal bayt jeexal na, jugal ñu dem tool." Ràbb daal bu jàngee ba ci rabba haazal bayt, ab ràbb am njàngam mat na, kon jugal ñu dem tool. Loolu nag ëpp naa def, ndax rabba haazal bayt kat taxutoon ñuy jàng, wax dëgg Yàlla nag, ndax doyagul. Kon nañ leen bàyyi ci daara yi ba sëriñ daara yi noppi ci ñoom, ndax dañoo bëgg it, boo gisee ñu di ko def ci gox yu def yu demee nii, dañoo bëgg gone yi njàngum cosaan ma nga xam ne moom la mag ñi doon jàngale ñu delloosi ko, ndax mooy di leen jàngal, waaye di leen jàngalaale liggéey, di leen tarbiye waale, ndax dana tax kat képp ku fi jóge ëllëg, foo dem danga fa mën a nekk, lu métier moo yore doo ko yàq. Waaye ñu bàyyi xel itam ne ndekete woo dongo bi kat mën naa jàng ba mokkal Alquran, man xam-xam, am xam-xamu diine, ba noppi dem jàng leneen, doon ca leneen. Wax naa ko ay yoon, am na ay firnde ci réew mi, docteur diw, docteur diw, docteur diw, docteur diw, ba ci docteur Cheikh mii toog. Mën nañ ci citer ay nit, docteur Khadim Mbacke, ay Xaadim lañ nag, du mel na, waaye ràññi nañ ci mel moom sëñ Cheikh Awa Balla, mu sëñ Modou Awa Balla. Waaye ay docteur Xaadim nag xam naa ci yu bari ci Touba, waaye docteur Xaadim Sylla ci daara ji la bàyyi ko. Waaye ba ci docteur yi, docteur, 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 xam naa ci yu bari nag buñ ko doon citer. Kon ñoo ngi delloo daaneel suñu kàddu ci sant bu baax a baax parents d'élèves yi nga xam ne ñoo fab seeni doom indi ko ci daara yi ngir bëgg ñu xam. Waaye sëriñ daara yi ngeen jox seen doom yi itam, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, te xam ni teguñu leen benn coono. Liñ bëggoon, bu fekkoon ne seen kàttan mate na ko, kon dañuy fay dongo bi jàng, di fay waajur yi ko fi indi, di dundal dongo bi, di ko jàngal, ndax jaral na leen lu ëpp loolu. Alxuraan mi ñuy joxe jaral na leen lu ëpp loolu. Xam naa du ma daaneel sama kàddu te nuyuwuma sëñ Maxtaar ak ñi ma àndal. Sëñ Maxtaar, ñu ngi lay nuyu lu bari, ittihaad bépp a ngi lay nuyu, waaye parents d'élèves yi fi toog yëpp ñu ngi lay nuyu te di la dalal jàmm. Waaye xam naa Dafa mel ni am na lu ñu séqoon yàgg na. Boo fàttali ko sa benn wëllëre bu ñuy wax Sëñ Daam Xumma, dafa mel ne bu yëgoon ne yaa ngi ñëw fii, doo ko fa bàyyi. Mas nañu ànd bu yàgg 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 yàgg, defe naa ne guddee nañ si kër bu mujj fa fanaan. Waaw, kon loolu itam ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi xel ne kon moom séqoon nañ kóllëre bu yàgg lu jiitu tey. Gëj a gise gi nag moom am na lool, waaye loolu xam naa ne ci ittey jamono ji la ak ci doxeen yi, ndax Sëñ Daam moom sax léeg-léeg ñu gëj a gise lool, te wax dëgg Yàlla noo dëkk nag, mi ngi juddoo fii rek ci Daaru Jaxate gii, foofu laa yor daara, soriwoo fi mu juddoo, mi ngi nii rek. Waaye kon bokk yi, ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm. Suñ jataay bi Yàlla bu muy suñ mujj gi jataay, jataay bi Yàlla na ci Yàlla def barke. Dong yi li ñuy jàng Yàlla nañ ko xam, buñ ko xamee Yàlla nañ ko jëfe, buñ ko jëfee Yàlla na jariñ, waaye ñi koy jàngale itam Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alhakim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma, innaka antal wahhab. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Ittihaadu Madarisil Qur'aniya li baldati Ngay, muy ak mbootaay goo xam ne dafa lënkale jàngalekati alquran yi nekk ci commune bii nga xam ne mooy commune Ngay. Saa Borom baaxenu ci mbaaxam ga ak tedd ngaam ja, def ci sunuy xel ne ay nit de fépp fu nu nekk te am pas-pasub liggéeyal Yàlla, rawatina lu toll ni alquran, war nañoo jéem a bennoo. Loolee lu mu gàtt gàtt lee mu man mat na 3 at ba lu ko fare kaw. Yàlla dimbale nu daaw nu amoon xalaatu dajale nag commune bépp, yëg leen ne leen jàngalekati alquran yi nekk ci commune bi kat am nañ ak mbootaay. Bi ñu nekkee ci biir dëkk dëkkaan yi, lii lañ fi nekke woon, muy alquran ji xale yi doon jàng léegi. Waaye mu mel ni macha Allah, xale yi noo ngi leen di sant bu baax. Ku xam dara ci alquran, bi nga fi toogee ba tey, da nga xam ne commune bi am na avenir ci alquran. Man xale bi wàcc léegi, dama bëggoon rek ñu toog ñun ñëpp déglu ko muy jàng ba tisbaar jot ñu ñaan, ndax Yàlla xam na ne yëngal na man bu baax a baax a baax sama biir. Alquran mooy loo xam ne, bokk yi, su fekkee ne yëg nañ tolluwaay bi ko Yàlla wàcce ci sunu biir, nun ñëpp danañu gën a yëngu nag te takkuwaat te liggéeyal Yàlla ci biir téereem bii. Moom dong mooy téere bi nga xam ne boo ko dee xool di am tuyaaba. Kaamil bii rek, kaamil bi nii mu tegee rek, nga di ko xool di am tuyaaba. Boo ko dee jàng di am tuyaaba. Boo ko dee déglu di am tuyaaba. Boo soppee sax ka koy jàng di am tuyaaba. Boo ko dimbalee sax am tuyaaba. Mooy téere boo xam ne lu waay def ci moom Yàlla fay la. Benn rek la, mooy ki nga xam ne nun ñii ñëpp tey kuñ ci laajoon ana lan mooy li bàyyi ko fa Yàlla, te keroog ba mu fa jógee ba fii may wax ak yow dara yokkuwu ci, dara wàññiku, yëkkatil kaamilu alxuraan ne mi ngi nii. Lii mooy li nga xam ne leetar la bu Yàlla bind umma bi. Nun ñëpp nu war a def yitte ci jàng ko. Ku Yàlla defal tawféex yi nga mën koo jàng, alhamdulillahi rabbil alamin. Ku Yàlla nattu ba mënoo koo jàng, ngalla waaye wutal ku la ko mën a jàngal. Leetar kat buñ la ko joxee, la wala war ca leetar ba du lem ko rek denc ko, da nga koy wut a xam. Te loolu mooy alxuraan, bokk yi. Yéen nag Na ngeen xam ne am ngeen tawfeex, ndax commune bi lim ëppee 20 dëkk ak nangam bëriwut. Am déet, monsieur le maire? 26 villages la. Te fii may wax ak yow, daara yi ñu ngi ci 20 daara. Kon loolu dëgg dëgg dëgg, su fekkoon ne communes yi ci réew mi yépp mel nañ ni commune Ngay bi, dañuy wax ne kon njàngum alxuraan ci Sénégal dana dem 80 % ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, loolu ab jéego la. Kon nag maa ngi leen ciy soññ, ñi ko amagut nañ def yitte ci am ko, waaye ñi ko am nañ ko téye. Sunu objectif, muy jubluwaay bi nga xam ne moom la mbootaay gi yor nag, du lenn lu weesu dimbalante ngir jëm Yàlla. Kenn ku nekk ndimbal loolu nag, buñ ko waxee, nun buñ xëyee daje rek bokk ab jataay waxtaan, buñ fa jógee dimbalante nañ. Kenn ku nekk da nga soññ sa morom, waaye ñi ngi luññutu ci suñuy biir di jéem a xam lan mooy suñuy yitte, yitte yi sëriñ daara bi, yitte dongab daara bi, ba ci yitte yi waajuri dongab daara bi. Loolu na ngeen ko xam, xam ne bu ñu fi jógee ba keroog ñu fiy dellu siwaat, dëkk bu nga xamante ne bii Yàlla dogal na sax ñaari nit amante fa ab diggante bu jaaduwut, ka ca gën a woyof wa ka ca gën a bëgg lu baax na dem ci sëñ daara ba fa nekk ne ko diw ak diw mii kat seen nekkin wi jaaduwut ndax nangam ak nangam. Moom bu nu ko jàmbat see, insha Allahu taala danañ ca sol ay dàll ba diggante boobee dana yéwén. Te loolu liggéey la bu rëy boo xam ne su ko ñépp amoon, jàmm dana dellusiwaat ci réew mi. Loolu yemuñu ca, waaye képp koo xam ne soxla nga ndimbal loo xam ne lu nuy wax la mbaa lu nuy def, nga ñëw ci ñun, kenn ci ñun jàmbat ko, bis bu ñu dajee mu jàmbat si ne diw sàngam kat soxla woon na ndimbal nangam ak nangam, ndimbal loolee lu mu mën a doon, danañu te def suñu kem kattan. Te dañuy wax ne ku def li nga mën wàcc, waaye na ngeen xam ne jubluwaayu sëriñ daara yi du rek toog ca daara ja jàngal xale yi ñu man alxuraan, alxuraan kese, déedéet. Jubluwaayu defarkat lañ war a doon ci biir commune bi, ci lépp loo xam ne lu ñu gis la luy yàq, moo xam loola madda la, moo xam maanaa la. Loolu ñu ngi leen koy yëgal. Kon nag lu paase tey, bépp dëkk boo xam ne nit ku baax gis na fa ab diggante boo xam ne bu jaaduwut, na ko jàmbat ka ko gën a jege ci ñun. Kookee dana ko indi fa nun, buñ bokkee buñ ca waxtaanee, jàpp naa ne buñ jógee, insha Allahu taala, loolee dana fa jógee. Te Yàlla kenn defalu ko lu gën defar diggante yi. Seytaane nga xam ne moom li ko gënal ci àdduna mooy nit ñu tàqali ko. Dañoo wax ne bu xëyee day fab ab séesam teg, woo ñi koy jàppale, ay doomam ak i surgaam ak yépp, ñu toog. Mu ne: "Yow dama lay yebal dëkk sàngam, boo demee na nga fa yendoo yàq ba ngoon, nga indil ma ban résultat nga fa indi." Noonu lay def, kii dem Ngay, kii dem Cinc, kii dem Ñaaxeen, kii dem Yësi, ba dëkk bi daj. Bu ngoon jotee nag, bu jëlaatee siis bi ñëw, gars yi ñi nga xam ne ñoo waroon, ñoo xëyoon ñëw nag di ko rendre compte, mu war a yebalaat ñeneen ñu dox ci guddi gi. Day déglu ka demoon Yësi ne ko: "Yow loo fa def?" Mu ne: "Man day dem naa Yësi, fekkoon naa fa Maam Mbay, muy ku baax, di ab sëñ daara, di ab imaam. Moom de fexe naa ba keesu waa dëkk bañ ko joxoon lekk na ko, bay fi mu ne ña ngi koy ŋawtu ŋawtee. Xanaa loolu lu bon a bon la." Waaye seytaane da koy bëmax mu daanu ba jaaxaan, ne ko: "Cëm, yow de defoo tus." Keneen jóge Ñaaxeen, mu ne ko: "Yow loo fa def?" Mu ne: "Man de demoon naa Ñaaxeen, fekk fa sëñ Xalil, mu nekk fa doon jéem a góorgóorlu ci alxuraan, nit ñëpp yaakaar ko. Fexe naa ba ñu ngi koy tudd ci soxna sàngam." Mu bëmax ko mu daanu, ne ko: "Cëm, yow de defoo dara." Diw jóge Gànjool ne ko: "Yow loo fa def yow?" Mu ne ko: "Man dey fekkoon naa fa diw ak diw ñu bëggante woon ba ñëpp xam ne bëggante nañ. Fexe naa ba def ci seen xol ya lu leen tàqale ba ñu ngay bëgg a rayante." Seytaane danaan bëreet yëkkati waajooju taf ko ci dënnam, ne ko: "Hakaza la anta ant, dëgg dëgg yow yaay waaja." Daal di koy fóon akolaat, ne ko: "Yow mii nag yaa ma tax a jóg." Kon nag loolu li ngeen ciy déggee mooy seytaane liggéeyam bi gën a màgg ci àdduna mooy tàqale nit ñi. Ku bëgg, ku bàyyi julli baax na, ku bàyyi woor baax na, ku bàyyi leneen baax na pour moom. Waaye nag li ko gënal mooy ñaari jullit yu àndoon ba yàgg ñu tàqali ko. Kon nag bokk yi, sunu commune bii lépp lu fi dut noonu nanu ko réparer insha Allahu taala, te mën nañ.
Kon docteur, yow mi nga xam ne yow la Yàlla teg ci bopp bi, ak président ak chef de village yi nekk ci village yi, noo ngi leen di jàmmat ne leen njàmbati commune bi na yegsi fi noonu. Bu yegsee fi noonu, insha Allahu taala, ba ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ba ca Cheikh Mouhamad Al Mansour, dana sunuy tànk joti na fa. Te bu nu leen waxee danañu déglu, te jàpp naa ne yàqu gu toll noonu amagu fi. Kon nag mbokk yi, loolu mooy jubluwaayu ittihaad bii ñu nekk. Macha Allahu taala, noo ngi sant bu baax, di sant waa dëkk bi, ndax ñoom dëkk bi, man kenn laa ci dëkk bi. Sama ndey fii la dëkk, sama maam fii la dëkk. Ngay buñ ko tuddee, ña xamoon ngay ci histoire, leneen la seen xel doon dem. Waaye nag maal alhamdulillahi rabbil alamin, la doon xew ci pénc mii démb, ku leen yeewoon tey ne leen alquran a ngay jolli ci seen pénc mi, danañ bég lool. Te xam naa ne fa ñu nekk bég nañ ñoom ñëpp, ndax yëg nañ jataay bi. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci dëkk bi, na ngeen xam ne am ngeen tawfeex. Li ma bëgg a wax lépp bari na, waaye du xaj, ndax Oustaz Muxtaar mi ngi nii toog, te bu jëlee kàddu danañu xam ne li mu war a wax xam na ko te mën na ko, macha Allahu taala. Liñ leen di wax ci moom rek, ndongal Serigne Saliou la, moo def ci moom lépp. Buñ doon wax fi ngay jaar, daanaka jaar waayam yëpp mooy Serigne Saliou. Waaye nag dafa xaw a doon junne, ndax man xam naa ñi jaar ci Sëñ Saliou, waaye li ma xam ci moom moom dëgg dëgg damaa xam naa dañ ko yenkeewal. Kon waaw, kon nag na ko ñëpp déglu. Kii lay waxtaane, wala boog bokk na ci li muy waxtaane mooy kii yàq gi nga xam ne mi ngi koy def ci àdduna bi, yan solution lañ ci mën a am. Kon nag alhamdulilah, Sëriñ Abdul Ahad, da ngay jege si nii, bu ko defee nga dalal ko, présenté ko mbooloo mi, bu ko defee moom mu tàmbali waxtaan wi. Waaw, bu ko defee nag noo ngi bëgg ñëpp nag ñu gën a tekkeerlu, déglu ko nag bu baax a baax a baax, te xam ne lii mooy li nu fi indi.
تركت ما كان لي.